لغيرك لا نشكو
إله الورى أمرا
وما لنا إلا
إليك التجا دهرا.
Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñëw ci waxtaan woo xam ne dañ koo jëmale ci téere bu am solo bi nga xam ne daayira bi dajale sëti Cheikh Mamadou Fadal ñoo ko taalif, tudde ko Xadaa'iqul Fadail fi siirati Cheikh Mahamadul Fadil. Téere boobu lañ bëgg junj lenn ci lim ëmb. Ay bunt yu bari la, bokk na ci bunt bu njëkk bi di wax ci ak feeñam, ay cosaanam, akum njàngam, ak boroom xam-xam, ak nit yu baax ñi nga xam ne seere nañ ci moom ay seere, te seere yu jëm ci wàllu xam-xam ak nuñ ci tolloon. Ñu war a gaaral nag ci bu gàtt bunt bu njëkk bi nga xam ne ñu ngi ko jëmee ci feeñu Cheikh Mamadou Fadil akum njàngam ak cosaanam. Xam nañ Cheikh Mamadou Fadil ci askanu mbaax, askanu njub, askanu xam-xam, askanu diine ci la bokk. Diggante Mbàkke ak Mbusoobe ak Afe, ñu nag ñoo ko seq. Te ñooñu, histoire lim xam ci ñoom mooy fu ñu mas a nekk, ay taali jàngoo fa nekk, ay jàkkaa fa nekk, ñu jàngal nit ñi, di leen jiite. Yooyu tam yëpp boo ko seetloo génnul ñooñu. Way juróom Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, way juróom soxna Xawa Busa ak soxna Mati Ñang muy jur soxna Xawa, ñooñu ñu kër mbaax lañ mën a tudd ne kër mbaax la. Kon Cheikh Ahmadou Fadal nag bokk na ci li ko may nim mel, li ñuy wax léegi cosaan yu baax. Way juróom Cheikh Ahmadul Xadim du ko ñuy xamle, du ko ñuy wax, ab jant la bu ne fang. Waaye soxna Awa Buso mi ko meññ it nag noonu la mel. Ñi ko meññ moom di soxna Mati Ñang mi way juróom bu jigéen ak sëriñ Mouhamad Bousso di sëriñ Bousso mi way juróom góor, fu ñu tudd mbaax tudd leen. Mbokk yi, tudd nañ fi ay bayit yoo xam ne ba ko sëriñ Tuubaa def yàgg na, tënki ko Mouhamad Bousso di ci tagg nijaayam jooju, nga xam ne kon ku yàgg ràññi ko ci mbaax la woon, jàmbare loolu ci diine, bokkoon ci ñu doon jihaad taxawal lislaam ci Saalum, ñooñoo ko meññi. Waaye moom it nag mu màgg jël loola, ndax yaru ci keppaaru mbaax, keppaaru njub, ràññi ko woon ci mbaax, ràññi ko ci xam-xam, ràññi ko ci njub. Am na boroom xam-xam bu ñuy wax sëriñ ma Faal Faal, juñu nañ ko fii ci téere bi, wax ne mas naa gis soxna si Tuubaa ñiy jàng alxuraan mu leen di bernde guddeeg bëccëg, di jàngkatu alxuraan, jàngkatu xam-xam, sori lool ci xam-xam. Doy na ci firnde rek li ñu wax ne xissa xissaam ak Matlabu Shifa, nga xam ne ñoo xam ne bi ko sëriñ bi taalif noonu mu wax ci njëlbeen gi rek, wéradi gu metti goo xam daanaka mënutoon dara ci zahir, nga xam ne dafa woo soxna si jox ko xalima ak daa di ko imla, soxna si bind, bi mu noppee jàng ko mu daal di wér. Kon loolu am na lu muy tekki ci niveau bu kawe ci wàllu xam-xam. Waaye Yàlla defal ko barke it moom itam. Wax nañ ne bi mu ñëwee ci kër gi la mu ñaanoon ne bëgg na daal néew néew na fi am ñaari bant. Kon ñett la fi amoon, kenn ka teel a dem ñu soxna Fatima mi nga xam ne mi ngi fii ci Mbakke. Ginnaaw bi la am Cheikh Mamadou Fadil ak soxna Mariama Kunta, ñu ñëpp di ay nit yu baax. Kon la mu bëggoon kon Yàlla defal na ko. Mu ràññi ko woon lool ci mbaax. Wax nañ ne bokk na ci li ko Yàlla baaxee woon fajum cosaan yii, faj ci ay reen ak i xob, te lu ci bari ci sëriñ mag bi la ko jëlee woon. Wax nañ ne mujj na këram nekkoon ab clinique, mën nañu wax ne clinique traditionnelle la woon. Léeg-léeg nit àgg ci bëtam di waaj a yàqu, mu dikk mu composé ay yëfam di ko ci tuuf ba mu wér, ak yu mel noonu yoo xam ne day wane rek ne nit ku baax nekk nitu social, amal njëriñ nit ñi, di leen jàppale ci seen diine, waaye di leen jàppale ci seen adduna, doon jaboot joo xam ne dafa wuufoon ñu bari. Ngeen ko xamee it, ab taawa mooy sëriñ Afi Ahmadou Ñang. Afi, sëriñ Afi nga xam ne moom mooy magi Cheikh Ahmadou Fadel, magee na ko sol xaw bari ndax jege na 10 at, waaye ñu bokk wenn way jur. Ñooñ ñëpp nag di nit mbaax, nit njub, ndax ku xam sëriñ Afi it, sëriñ Abdou Kumbaan mi nga xam ne mooy way juram, bokk na ci ñi sëriñ Tuubaa njëkk a bind ci ñoom marsiya, mook sëriñ Njóogu Mati Ñang ci jihaad la am doon des ca sëriñ bi génn ñëw ñu tàgge leen ko. Def na ci xasida gu yéeme di wax seen melokaan ci mbaax, seen melokaan ci aw yiw. Kooku moo jur sëriñ, moom moo njëkkoon yor soxna si kon am ci sëriñ Afi Ahmadou Ñang. Ginnaaw bi mu ñëw ci kër gu mag gi am ci Cheikh Modou Fadel mi. Kon daal ñu jàppoon ne Cheikh Modou Fadel mbaax a ko wër. Kon nii mu mel ku xam doone lu tax mel ni, waaye nag ak góorgóorloom tax na mu gën. Loolu it bind bu ñu war a jàng la saa su ne. Loolu it di lu am solo ci doomu aadama, cosaan lu baax, ndax li sunu borom waxoon ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi. Kon mën nañu jàpp ne cosaanam cosaan lu baax a baax la am, loo xam ne lépp diine la, lépp ngor la. Am na ci càlla la ay maamam sax, càlla la goo xam ne dañ koy lim ba ci Alxasan, imaam Alxasan, dañ koy lim ba ci Seydina Ali, soxna Fatima Az-Zahra. Muy kon luy wane ne cosaan loo xam ne ci mbaax lañ leen yàgg fekk ci wetu way juróom bu góor ak wetu way juróom bu jigéen yëpp. Nañ ko xamee it afe di ñi sant ñang ca Jolof, nit yi xam-xam, nit yi diine, nit yi mbaax lañ. Mu bokk ak sëriñ bi kon muy way juróom di nijaayam ci ay yoon, wet gu de bokk nañ fa. Loolu la mbokk yi njëkk a wane ci téere bi, leeral ci leeral yu am solo yoo xam ne baax na kenn ku ne bàyyi ko xel, waaye jàngat ko it, xamee ci ne lii am du hasard. Doomu aadama ni muy mel li ci ëpp ginnaaw dogalub Yàlla day am sabab. Sabab bi nag bokk na ci am cosaan ak ndër lay lu dëgër, nga mën caa teg tabax jëm kaw. Kon moom cosaan lu dëgër loolu Yàlla defal na ko ko ci wàll yi mbokk yëpp nag, wàll yi mbokk yëpp. Waaye leeral nañ ci it nag fiñ ko jaarale, ndax cosaan lu baax baax na lool, waaye doyut. Loo baax baax cosaan laaj nañu waajal la ba loolu nga doon nga mën koo doon. Loolu nag Cheikh Modou Fadel Yàlla defal na ci tawfiq, li ñu war a jàng lépp ci diine ci mbaax jàng na ko, fi mu ko war a jànge ak ñi ko war a jàngal, ndax ñi ko jàngal way juróom Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim moo ko dalal jàng, sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko jàngal Alxuraan mu àgg, maam Cerno Birahim, Allah maam Mor Jaara magi mag ak Alxaaji Mbàkke Buso. Kon ñii ñoo ko naq ci xam-xam, ñoo xam ne ñëpp ay jum lañu woon ci xam-xam ak mbaax, xam-xam bu ànd ak mbaax ànd ak leer, ndax xam-xam mën naa bari lool waaye du ànd ak leer, waaye ñii ku leen xam-xam ne seen xam-xam leer la àndal. Sëriñ Fallu ci ñooñu la jànge Alxuraan, ci ñooñu la jànge xam-xam, ci diggal bii nag nga xam ne kon mooy Tuubaa ak li ko wër, ba doon ko ràññi ko lool, jàmbaare lool ci Alxuraan, nga xam ne wax na ne bind na ci yenn waaye lu mën 40 kaamil yoo xam ne yëpp Sëriñ Tuubaa la ko jébbal. Am na jamono joo xam ne bu nawet bi tero tàmbalee, taalib yi mu ànd ak taalib yi ne jotoolee bu ñuy liggéey muy liggéey ci liggéeyam di bind kaamil, bu kaamil bi bu tool yi noppee tasante kaamil bi àgg mu boole lépp jébbal ko sëriñ bi. Kon loolu di paste bu mat ak liggéey taxawaay bu waaye ak bind yi duñu war a jàng, xam ne jamono ju ne ku ne am na loo war. Loolu it wane nañ ci lu am solo, am njariñ lool, loo xam ne danañ ci xamee ne doomu aadama it ndono lu mën a am, wàccuwaay bu mën a am, am na foo xam ne faaw ñu jaarale ko fa ngir mu mat dëgg-dëgg li mu doon, mooy tarbiya ak yar. Ginnaaw bu jaaree ci loxo yooyu ci jàng Alxuraan, jàng xam-xam it, Sëriñ Tuubaa ko tarbiya, tarbiya ruuxiya, tarqiya ko, tasfiya ko. Xam nañ ne nekkoon na gànnaar, nekk sëriñ bi ci loolu, nekk moom Jolof, waaye ca gànnaar it gën na fa xóotal xam-xamam ci jaxasoo gi mu doon jaxasoo ak naari gànnaar yi nga xam ne ay borom xam-xam rek ñoo doon fekk sëriñ bi. Kon muy koo xam ne it wàllu xam-xam mën nañoo wax ne xojja la ci woon. Ku xam dara ci làmmiñu arab bi nga xam ne moom la doon bindee, da nga xam ne maanaam baxar la ci goo xam ne amul tefes. Wax arab yomb ko lool, jàppandi ko lool, wax lu leer naññ, lu rafet lool, li ñuy tuddee sahlul mumtani. Boo ko tiim da ngay jàpp ne lu yomb la, ndax day neex a xam, waaye boo ko doon jëm xam ne yombul. Loolu Sëriñ Fallu xamee nañ ko ci bind it, Yàlla dafa koy tawfeex, ñi dàq bind ci réew mi ci la bokk. Kon loolu lépp di ay mbaax yoo xam ne nag ginnaaw dogalu sunu boroom, faggute fu ay waajuram, yitte boo xam jukaay moo ko may, ndax am na yoo xam ne dañuy sonn door caa jot. Loolu tax na it xam-xam boobu fis moom la doon jëflanteeg nit ñi, doon ko jëflanteeg bokk yi, doon ko jëflanteeg ñi doon jaxasoo moom ñëpp. Ba tax fésal nañ ci téere bi Lu mat 14 kilifa, te loolu lu néew la ci ñoo xam ne seere nañ ci moom xam-xamam am diineem, yitteem ju kawe ak dëddu àdduna yu baax daal yi daje ci moom. Ñii ay naari gànnaar lañ, ay borom xam-xam, ñii ay yeneen lañ, fi ne Guinée lañ dëkk, ñii ay sénégalais lañ, ci yoon wi ak ci biti yoon wi. Kon ay kilifa yu bari, mbokk yi, andi nañ ci téere bi ay seere yoo xam ne jonñoo nañoo ak Cheikh Mamadou Fadil di borom xam-xam, gis ne mbër la ca, ñu firndeel seen xam-xam boobu. Bokk na ci ñooñu Ibnu Hanbal Alxasani, di ku ñu xam ko ràññee ko lool, Muhammad Abdoulaye Al Alawi nga xam def na ci moom ay xasida yu yéeme. Bokk na ci Alhaji Sidi Muhammad Fodé nga xam ne seen cosaan Guinée la. Bokk na ca sëñ Abdourahmane Bousso, sëñ Ndambar. Bokk na ca sëriñ Maodo Touré moom nga xam ne surtout Alhaji Malick la, te def ci moom xasida gu doy waar gu yéeme, ak ñeneen ñu bare bare ñoo xam ne ku leen doon lim fii du fi xaj, waaye daal mat nañ 14. Ku mel ne sëñ Mbay Bousso Param di doon borom xam-xam bu ràññee ko, ci la bokkoon. Ba ci ki ci mujj tudd mooy sëriñ Cheikh Abi di ab sëtam, nga xam ne ci ronam la gimmee, di wane rek kon ne ci njëlbeen ba ci mujj gi Cheikh Mamadou Fadil, ñi ko xamoon ci njëlbeen ak ñi ko xam ci mujj gi ñëpp yam, loolu lañ xam ci moom: nitu xam-xam, nitu njub, nitu baax, nitu tab, ak yu bare bari yoo xam ne lii tax nit gën daal dayoon na ci moom. Mën nañoo wax ne daal li turam bi tudd, nga xam ne bi mu feeñee ci Daaru Salaam, ci Daaru Salaam ci ñaar fu guddik àjjuma, 27 fan ci weeru rajab 1301, tolloog 29 mars 1889, ñu yëgal ko sëriñ bi, ndax jamono yi fekk na sëriñ baa ngi nekk Tuubaa di ko sanc. Ñu yëgal ko sëriñ bi, mu santaane nañ ko tudde Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad al Fadil. Xam ne sëriñ bu soobee ko tudde ko noonu. Turam woowu moom la dund. Kaana fadilan ci jikkoom, fadilan ci cosaanam, fadil ci ay jëfam ak jëflanteem. Yàlla na ko Yàlla fayal, dolli ko ngërëm te taasuñu ci barkeem. Ñu ndokkeel baax nag njaboot gi nga xam ne am nañ yitte ci lu mel nii, daa war a tasaaroo, ndax ku mel nii ndono la, ci ndono yi la dugg, nga xam ne nit ñi dañoo war tànk ci moom, war ca yokku, fexe ba yi génn tasaaroo nag. Loolu la ci nit ñi di jànge. Xam ne ñu baree bari ñu fekkee wutoon jamonoom wala xamuñ ko woon, buñ jàngee xam ne Cheikh Fadil kat nii la gëne woon, waaye bokk na ci li taxoon mu gën ginnaaw dogal Yàlla ak sañ-sañu suñu borom, fii ñu ko jaarale, fi mu jóge ak fi mu jaar. Su ko defee ku bëgg a mos ci yooyu dara, xam ne foofu aw yoon la. Ñu ngi siyaare ñëpp, di leen baal àq nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Li xayrika la nashku.
إله الورى أمرا.
وما لنا إلا
إليك التجا